La Tabaski ba tax na moom dafa ñëw ànd ak jonge, fas yéene assaisonné nag li nga xamante ni mooy, waaw, fas yéene nag.
Nëbb na ma, merci.
Ah, fas yéene nag assaisonné li nga xamante ni, Pape, mooy yàpp yi, ndax professeur wax na ko sànq, yàpp yi nag bu paree jigéen ñee ko moom, te bu ci jigéen ñi jotee dañuy jël seen potu beurre Sofia ak li nga xamante ni mooy jonge, Pape, daal di defar ba mu baax, parce que xam nga ni sunu góor yi lu ñu leen defal rek xeeb ko. Ba tax na tak ba beurre Sofia tey ci recette bi ñu andi mu nekk ay chicken burger. Tey moom la ñu fas yéene defar pour ndekkee ko, mu ànd ci ak ñun. Dañuy jëkk jël li nga xamante ni ci beurre bi tuuti, mën a dem fële ci li nga xamante ni mooy gaz bi, njëkkee defar li nga xam ne mooy omelette yi, laataa may ñëw ci li nga xamante ni mooy explication ginaar bi ak explication bi nga xamante ni moom la ñu def ba am li nekk ci plan de travail bi yëpp. Donc dañuy jël tuuti ci beurre bi, ma seet kuddu bi wala fourchette bi. Donc tuuti rek, soxlawul muy bëri, parce que beurre Sofia neex na ci omelette, neex na ci li nga xamante ni mooy cere, neex na ci li nga xamante ni mooy lépp loo xamante ni dafay assaisonné yàpp wala lépp loo xamante ni ginaar lay assaisonné, mooy li ñu andi tey. Donc dañuy jël def ci poêle bi, tàmbalee toj ñetti nen yi nga xamante ni moom la ñu am fii ci plan de travail bi pour mën a defar omelette bi, ñëw dem ci lii ci chicken burger bi. Donc mën nañu def benn, ñëw ci ñaar, daal di def ñetti nen yi nga xamante ne moom la ñu annoncé léegi. Sàppali ko nag, def ci xorom ak li nga xamante ne mooy jonge. Toujours may rappeler rek que ni jonge bi soxlawul ñu ciy def lu bëri, parce que tuuti rek day andi goût bi, muy jonge tablette bi nga xamante ni moom la ñu wane léegi. Donc mën nañ ci def tuuti ci biir nen bi, daal di koy jël nag tegee ko nële de côté laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ni mooy ginaar bi. Donc ginaar bi nag, ci suba dañ fi am li nga xamante ni mooy blanc de poulet, partie dënd bi nga xamante ni moom la ñu bëri taamu, moom lañ fi amoon, dog-dogee ko. Donc daggat ko, raxas ko ba mu set, sàppali ko nag, def ci tuuti jonge, def ci li nga xamante ni mooy tuuti coriandre, sànni ci ñetti doomu laaj, def ci tuuti moutarde, def ci xorom, daal di koy mariner nag, tëj ko laataa ñuy defar li nga xamante ni mooy panure bi nga xamante ni mooy ñëw suivre ci étape bi ñuy expliquer léegi. Ñu jël ginaar yi nag, gis nga fi ñu ko gisee nii, mooy pané nañ ko ba pare pour ñu am.
Ngay defar ala lu mel ni hamburger la.
Waay, hamburger la, mais au poulet.
Ah, au poulet.
Nga boo nee chicken, mooy poulet.
Te hamburger balaa neex mu nekk fait maison, boo defaree.
Mu nekk, waaw, mu nekk fait maison, nga xam ne li ciy dem yëpp yow yaa koy gis. Xam nga soo nee chicken mooy ginaar en anglais. Didee ma ko wax, xam naa ni dëgg la. Donc nag Waaw, moo tax nag
Emergency bi ci Macy's bi. downtown bi. Di fa la dëkkee.
Moo tax nag Moo tax nag, Pape, ñu bëgg ñëw ci li nga xamante ni mooy chicken burger, parce que lii idéal bi mooy da ngay dem ci yenn grande surface yi di ko fa jënd.
Manhattan.
Ci institut yoo xamante ni façon hamburger yi dafay am. Donc luy différence bi mooy hamburger yi ñuy am ñun, dañuy jël viande hachée, daal di defar ay galettes yoo xamante ni moom la ñuy saaf. Lii andi différence bi nag ak chicken yi ñu andi nii mooy ginaar yi kenn du ko soxlawuñu viande hachée bi, dañu jël blanc de poulet entier bi nga xam ne moom la ñu, ma wàññi gaz bi, moom la ñu jël directement daggat ko, Pape, ci suba mariner ko. Donc nga xam ne résultat bu mel nii la ñuy am. Donc boo ñëwee nag, xam nga boo nee panure, xam ni farine day dugg, chapelure ak li nga xamante ni mooy nen. Donc dañ koy jël def ko ci farine bi nga xamante ni marinade bi ñu amoon tout autour ci ginaar bi yëpp, farine bi daf koy téye, maanaam daf koy conserver. Su ko defee nga ñëw def ko ci li nga xamante ni mooy nen bi. Donc mu andi élément boo xamante ni mooy tooyal blanc de poulet bi laataa ñu koy defaat ci li nga xamante ni mooy chapelure bi, nga xamante ni da ngay am panure parfait boo xamante ni du boo koy lekk du dañ benn yoon. Donc da ngay gis ni effet croustillant bi dafay nekk ci biti, ba pare ci biir dafay moelleux. Donc blanc de poulet bi du aspect bi du changer lu bëri. Donc après nag, bu ñu tollee étape bi, ñu saaf ko. Donc il faut juste rappeler que blanc de poulet bi dama koy bàyyi ni mu mel entier pour mën a andi changement bi nga xamante ni moom mooy différence bi ak li nga xam ne mooy hamburger yi ñu fi am. Donc ñu jël blanc de poulet bi def nii ci dëwlin bi, bàyyi ko muy gos. Suñ ko génnee nii lay mel, mooy dafay doore ni, parce que dañ koy saaf ñaari côté yépp ba affaire bi doore complètement. Donc ñu jël ko teg ko nii de côté. Donc léegi nag ñu mën a jàll ci li nga xamante ne mooy montage u burger bi. Laataa loolu ñu ñëw ci fromage bi. Fromage bi day dem directement ci li nga xamante ni mooy nen bi. Avant muy sedd, mën nañ ci def gruyère bi, parce que dañuy jël lépp loo xamante ni dafay dem ci hamburger pour mën ko def ci chicken burger yi nga xam ne moom la ñuy defar.
Donc bu ñu ñëwee nag, pain hamburger yi nga xamante ni am na ci commerce yëpp, suñ ko mënul defaral suñu bopp, boulangerie boo dem wala grande surface boo dem, di nga fa am mburu bi, mooy mburu bu rond bi nga xamante ni pain au lait la ñu jël defar ko, daal di jël ay graines de sésame sànni ko ci kaw, tas tasere ko ci kaw. Donc bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni mooy montage bi, Pape, mën nañu jël blanc de poulet tegee ko ni, mën a jël sunu plat bi pour mu gën a leer. Donc dañuy jël pain bi, génnee ñu xit bi, wàññi ko. Donc bu ñu ko wàññee, nga xamante ni mooy nekk poche boo xamante ni fa la frites yi di war a loger wu, parce que su fekkee génnee woo ñuuxit bi yépp du mën a xaj. Donc boo génnee ñuuxit bi moo lay mën a permettre nga am place boo xamante ni ci ngay def safa-safa yi. Donc mayonnaise fait maison moom tamit defar nañ ko ci suba, benn jaune d'œuf ak li nga xamante ni mooy moutarde, jël huile de tournesol oléor bi, mélangé ko, assaisonné ko, def ci jonge, def ci xorom ak poobar. Am naa fi tam ay frites yoo xam ne ci suba saaf nañ ko. Donc loolu yëpp mooy composé chicken burger bi. Donc ñu ñëw ci moutarde, def li nga xamante ni mooy moutarde ci socle bi, ci fond bi, parce que su fekkee genre recette yu mel ni itam foog mu saf pour boo koy lekk mu bañ a fàdd benn yoon. Donc dañuy moutarde ñaari couche yëpp, jël mayonnaise bi tam def ci ñaari. Donc mayonnaise bi tam soxla wu muy bëri. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy sauce ketchup wala sauce barbecue. Donc ñu ñëw def si. Donc bu ñu defee tuuti, jël li nga xamante ni mooy ginaar bi. Donc yaa ngi gis ni mu ñumaareele nii, noonu la ñu koy jëlee tegee ko ci biir, Pape.
Moom bëggul du lekk ketchup.
Ah.
Waaw, xamul fu mu jógee.
Sauce barbecue la.
Waaw. Du ko lekk.
Yii xam nga Xam nga professeur.
Bugg ko, bu ko defaral ko bu amul sauce boobu.
Bàyyi ma bañ.
Fi muy loger rek a ma neex.
Waaw.
Àdduna liberté la quand même.
Pomme de terre bi, xam nga pomme de terre bi, su fekkee bu fekkee Pape Cheikh ngay servir, nga xam ne moom buy lekk day désordonné. Mën nga ko defal, mën nga ko tegal frite bi ci wet gi.
Ci wet gi, balaa muy
Mais su dee professeur nga xam ne dafa civilisé, mën nga dugal Mën nga dugal pomme de terre bi ci biir.
Macha Allah.
Donc nga jël li nga xamante ni mooy légumes yi, Pape, duñ ko fàtte benn yoon, parce que su fekkee hamburger yu mel nii, il faut que muy am légume. Donc benn tranche tomate ak li nga xamante ni mooy salade, moom mooy ñëw accompagner ko pour mën a andi li nga xamante ni mooy goût authentique bi recette bi di laaj, ba pare andi ci ferñeent, Pape, yi nga xamante ne moom la fruits ak légumes yi di ñu andil.
Voilà.
Donc moom la ñuy tëjee li moom la ñuy tëjee benn bi. Xam naa bi dama koy jox Didi, professeur, ma defaral ko beneen.
Très bien.
Nii rek lañ koy defee, Pape, ba li ñu am ci plan de travail bépp jeex, parce que am naa fii, dese naa fii mburu. Ba pare ginaar yaa ngi na leen di pare, Pape.
Voilà, merci beaucoup Alfie. Defe naa mën nañu jeexal partie.